Professeur, comme à l'accoutumée, tous les vendredis ñu am sunu découverte. Tey découverte bi ñu jagleel ko maamu yaa Seyda Soxna Korka Ba, Almaami Maba Jaxu Ba, macha Allah, di ko ziyaara képp koo xamante ne sant nga Ba, di sët ci Almaami Maba Jaxu Ba. Ni ñuy def rek mooy sama première question, juste ci résumé, kan mooy Almaami Maba Jaxu Ba?
Jërëjëf cheikh bi, ñu ngi am kontaan lool ci tontu ci question bi. Mu nekk question bu yomb waaye bu jafee tontu. Dama si joxe ñaari tontu. Benn bi mooy tontu bu gàtt. Da nga naan abdan min ibadillahi wa jahidan fi sabilihi xaqa yatiya xataa yatiyahul yaqin. Maanaam jaam la rek comme jaam doomu aadama mbindeef yëpp. Waaye nag jox dundam lépp suñ borom bi ba dee fekk ko ci. Boobu mooy tontu bu gàtt bi. Waaye bu gudd bi nag mooy li gëstu xaw a maye. Jëmm la joo xam ne mu ngi ganee àdduna fële ci Tawa. Tawa mu ngi nekk à quelques kilomètres de Nioro. Ci waajuram bu góor wu ñuy tuddee Njoogu Xampaate Ba.
Njoogu Xampaate Ba.
Njoogu Xampaate, Xampaate di waajuram. Noonu nga koy toppee ba Koli Tegala. Koli Tengala ñëpp xam nañ ko. Mooy le grand empereur bi nga xam ne moom moo fondé woon, moo créé le Fouta Toro et la dynastie des Denyankobe. Même jooy xool ci càllale sax dañ koy yóbbu ba ci Soundiata Keita, parce que dañ ne moom maamam jarbaatu Soundiata Keita la woon, Nana Keita. Maami Koli Tengala. Kon Koli Tengala boobu tamit moo meññ Tafsir Maba Jaxu. Donc ay maamam jógee ko Mbantu. Mbantu mu ngi nekk ci côté Podor. Jaar Jolof ñëw installé wu Saloum, fi ñuy wax Tooro. Maamam Ibrahima Ba bi mu génnee àdduna, Njoogu di wajur wu góoru Tafsir Maba Jaxu Ba ñëw installé wu Tawa, sanc ko, dëkk fa ab diir, jël fa soxna suñuy wax Jaxu Jéey. Mu ngi ko jëlee ci ginnaaw bi borom këram góor gi Masamba Jaañ génne àdduna. Maam Njoogu Xampaate daal di ko donn, am ci Almaami Tafsir Maba Jaxu Ba. Kon mu ngi gane àdduna vers 1809 fële ci Tawa, ci côté Nioro, jàng ci keppaaru waajuram wu góor di Njoogu Xampaate, mokkal alxuraan à 13 ans, bind kaamil bàyyi ko fa. Ay waajuram jël ko yóbbu ko Longoor fële ca Mbaqol, ci sëriñ yu ñaar sëriñ Momar Mbay, ngir mu yeggali fa alwaam. Mu nekk fa ci moom, yeggali fa alwaam, donnu daara ja. Tey dem nañ ba Mbaqol ndeysaan di ko visiter, ñu wan duru fi mu daan toog di jàng fële ca Longoor. Ñu am ci ay mébét tamit ngir jëmbal ko, parce que ndaxte bërëb boo xam ne bërëb bu ñu war a jëmbal la. Dafa am lu rëy loo xam ne yaakaar naa yombu taalibe am ko. Almaami Tafsir Maba Jaxu Ba bi demee si Sëriñ Momar Mbay Longoor, maanaam dafa jël daara ji jox ko ko, jël doomam may ko wax soxna, jëlaat doomam wala rakkam boole ko ak moom bi mu taxal jihaad ne ko àndal ak moom.
Allahu akbar.
Xam nga loolu yombul am ci taalibe.
Déedéet.
Kon mu yéeme lool. Kon foofu la yeggalee njàngam. Jaar Jolof it jàngale fa lu yàgg ba way juróom bu góor Njoogu Xambaate làqu, ay magam ak i rakkam dem jëli ji ko Jolof ne ko ñëwul ngay donnu daara baay ji. Mu ñëwaat toog lu mat 32 at di ko jàngale xam-xam. Yaakaar naa ne turam bu njëkk si tur yi mooy Tafsir Maba Jaxu Ba. Nekk ab mufassir, di jàngale alxuraan, ànd fa ay rakkam ak ay magam. Bépp xeetu xam-xam nag ñu koy jàngale foofu noonu ci Saalum. Ñi nga xam ne ay jullit la ñu fekkoon Saalum di ay dignitaires musulmans, jël ay doomam, seeni ay doom, jël ko teg ko ci ay loxo Almaami Tafsir Maba Jaxu, mu la ñuy defar. Ba xaj na Cheikh Omar Foutiyou Tall fël fële sa Kabakoto en 1846. Mu ànd ak rakkam Almaami Maamu Ndari dem seeti ko. Xaja dina si gën a ñëw en détail. Maanaam mu nekk ay péripéties yu yàgg. 1861 ñëw bi mu taal jihaad ji, daal di nangu Ñooro, mokkal ko ba mokk rum, def ko muy dawla islamiya, nekk troisième fii Sénégal. Charia islamique dafa atteewoo. Bépp famille Sénégal boo xam ne nekk na Sénégal, booy xool jamono ñu toll nii, yónnee fa ab ndaw dëkk dend ak moom, ànd ak moom si jihaad ji, taxawal diine islam, Ba suñ borom di ko moom 1867 ci résumé. Loolu mooy Almaami Tafsir.
Kon bëgg naa xam sax, parce que tudd nga maam Cheikh Omar. Kon maam Cheikh Omar, Tafsir Almaami Maba Jaxu moo ko féete woon mag.
Déedéet, maam Cheikh Omar Fouti mu ngi juddu, mu ngi gën a 1897. Tafsir Maba Jaxu 1797.
D'accord.
Tafsir Maba Jaxu 1809. Maam Cheikh Omar Fouti parce que magal na ko 13 at.
Kon maam Cheikh Omar moo mag, moo mag.
Moo ko mag 13 at.
Mais seen relation mi ngi jaarale ci rakkam.
Déedéet, booy xool lu yéeme la seen relation. Almaami Tafsir Maba Jaxu Ba si nettali dañu ne dafay juddu rek suñu ñu ngi jégalu ci kàddu gi. Maanaam.
Nga baal ma oustaz, nga baal ma ah.
Waaw, maanaam dafa ñëw àdduna ak rawxaanu almaami Cheikh Omar Foutiyou Tall.
Allahu akbar.
Di ko gis te mosuñu gisee ci bët.
Muy gis rawxaanam.
Rawxaanam te mosuñu gisee ci bët physiquement. Bi nga xamante ni Cheikh Omar Fouti mu ngi waajal jihaadam bi jaar Saalum, maanaam di wër noonu. Ba yegg si dëkk bi ñuy wax Kabakoto, soriwul Nioro. Góor gi dégg ko fa, ñu ne am na benn sëriñ bu fa fël, sëriñu pël. Mu dajale ab lu bari ci alal, ànd ak rakkam Maamu Ndari. Ne ko nañ dem. Bu ñëwee ba jub bërëb ba, mu wàcc fas bi ne Maamu Ndari yeggal, bu fekkee góor gi may gis depuis ma gën a àdduna ba léegi la rawxaanam Cheikh Omar Fouti wax ko tegtal yi. Joxal ma ko lii hadiya. Nga ñëw xibaar ma ñu delluwaat dem giseeg moom. Bu dee du moom rek nga jox ko ne ko sarax la. Te nga ñëw ñu delluwaat Nioro.
Est-ce que.
Ñu ne bi Maamu Ndari di dox di dox di dox ba jege Cheikh Omar Foutiyou, dafa génn dama ne ko dellul ne Almaami Tafsir Maba Jaxu ki mu doon seet man la.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Li yéeme, Maamu Ndari bi muy dellu, Tafsir Maba tim jógee fu mu jógee ko ne ko dégg naa li ngeen déyante, xam naa ne moom la.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kon dafa am lu yéeme. Ñu dellu Kabakoto tëju si néeg, ñi di wax juróom-ñaari fan, ñi di wax ëpp na ko. Liggéey li ñu liggéey ñoom i nen nee nañ ne fa la jëlee wirdu salaatu faatiha ci moom.
Diggante maam Almaami ak maam Cheikh D'accord.
Cheikh Omar Foutiyou Tall foofu la ko joxee. Ba pare samp ko mu nekk bo xalifa Cheikh fii si Afrique de l'Ouest boobu mu génn dem dans le Massina.
Allahu akbar.
Nee nañ ci boobu gis nga li yéeme ci famille ba. Ci li nga xam ne jëlee naa ko ci samay laajte ci histoire. Dañu ne maam Cheikh Omar Foutiyou daf ne képp ku nekk bokk ci sa deret bu amee 12 at mun na jël wirdu salaatu faatiha sans ndigal bi duni isni bi.
Mën na ko jëfandikoo.
Mën na ko jël parce que bi mu koy jox, bi mu koy ijaazaal daf ko joxaale loolu.
Allahu akbar.
Da ko ne bu amee 20 at mun na dem ñu yeesalal ko ko. Waaye bu am 12 at rek mën na ko jël bilaa isnin parce que jox naa la ko bés ni ki tey.
Allahu akbar.
Moom mu nekk loo xam ne yaakaar naa ne moom rek moo ko am ci ñi nga xam ne Cheikh Omar Fouti tase na ak ñoom. Te jóg moom ci bërëb. Surtout nag liggéey nag si jihaad bi parce que Almaami Tafsir Maba Jaxu Ba dafa judd rek ànd ak yitte ju réy ji ak njàmbaar gi ak fit gi. Waaye jihaad dafa laaj liggéey ak waajal. Ba suñ borom boole kook moom ñu liggéey ci liggéey ci liggéey ci mu dellusiwaat Nioro parce que booy xool 1846 lañ dajee fële ca Kabakoto. Waaye bi muy taal jihaad yàgg na. 1861 parce que 15 at dox na ci.
Mu doog a taal jihaad.
Mu de waaw, mu toog a taal jihaad. Loolu yëpp mu dellusiwaat toog di liggéey li mu war a liggéey ba isni bi jóg mu daal di taal jihaad ji. 1861 bi mu koy taal, Rip dafa nekkoon ab royaume boo xam ne lu mat lu 100 at ay buur ñoo fa nekkoon di fa relais wante.
Nioro du Rip.
Nioro du Rip.
Moom fa la ci Sénégal Nioro du Rip.
mu ngi tuddoon Boo jógee ko Kaolack di dem Gambie, mu ngi nekk à 55 kilomètres sud vers la Casamance.
Mooy diggante Kaolack la ak poste Kër Ayib.
Poste Kër Ayib. Jërëjëf, 55 kilomètres.
Da nga koy romb.
Da nga koy romb. Nekku dëkku leer, dëkk bu yéeme. Suñ maam Abdoul Aziz Al Dabakh daf ko doon wax ne suufu Nioro Yàlla barkeel barkeel boo xamante ni maanaam suuf si rek nga tibboon ci ñaan soxla Yàlla dafa la koy nangul. Ku fa miin la woon. Wóllëre la woon la ak ñu bari ci surtout Almaami Tafsir Maba Jaxu yi nga xam ne bu bokk ak ñoom jamono. Te dafa la ñu bari la doon seet si.
Moom moo samp Nioro du Rip wala dafa ñëw fekk.
Almaami Tafsir Maba Jaxu Ba dafa fekk Nioro mu ngi tuddoon Badibou, le royaume du Badibou.
Badibou, ok.
Le royaume du Badibou. Moo amoon ay buur yoo xam ne ñoo fa nekkoon di fa relais lu mat ay 100 at. Bi ñu ñëwee ñoom dëkkuñ biir Nioro. Waaye fi ñuy wax Tawakaltu la bàyyam sancoon jógu xampaate. Foofu lañ dëkkoon. Bi ñu fa dëkkee bay Jàng alxuraan, jumaa ji. Ñett yooyu ba léegi nag ci lañ nampatal njaboot gi, ci lañ nekk. Nit ñi dañ mën na am nit ñi dañ laajte ne wax ana sëti Almaami Tafsir Maba Jaxu Ba, waaye ñu ngi ci leen maam yi bàyyee woon rek.
Ñu nga foofu sa Nioro du Rip.
Leen maam yi bàyyee woon rek, jumaa ji, jàkka Tool yi, daara ji.
tool yi. Wallaahi.
Ci lañ nekk ba léegi, ci leen maam yi bàyyee woon. Kon mu dëkkoon benn dëkk bi ñuy wax Tawa, à quelques kilomètres de Nioro, nekk fa ak ay baayam ak i mbokkam di bay, jàngal xuraan ak jumaa ji. Xam nga mbir nguuru caddo dafa bëri woon maanaam jaay doole, abus.
Rivalité bi nekk seen diggante.
Ak abus sax, jaay doole. Xam nga buur moom buur lay nekk rek.
Waaw, buur lay nekk, waaw.
Dañ naan toog jamono xëy dem wër ci gox yi, jël ab nag si seen i gétt, ñëw ne yii laa bëgg, ñëw ko rey ko. Waaye li ci gënoon métti nag, Almaami Tafsir Maba dafa bi mu xàmmale ko, dafa gis ne ñi mu dëkkaloon Tawa ak biir Saalum, bu ñu daan julli dañ daan xaw a ragal sax di làqatu.
Dina bëtu.
Dina bëtu, ndaxte buur cedd yi fa nekkoon bugguñ ko woon. Mu daal di laaj baayam ne ko lu waral lii? Am na ñu ne sax li loolu moo waral waajuram mu góor jël daal di ko yóbbu Longoor ci Mbaqool, mu dem jàng ji làq pour daf ko làq, ndax dafa judd rek am yitte ji. Bi mu dellusiwaatee ubbi daara ji, da taalibe yi bari, buur bi tiit na. Ñëw jël ko sax pour mu nekk xaad yi. Mu ne ko déedéet, li ma bàyyi woon laay nekk, jàngale, tool yi, jumaa ji. Ñu dem jamono maanaam jaay doole buur yi ëpp, dañ daan jël ay jullit sax naan leen sàngara, leen weddiloo Yàlla. Mu mer ci loolu ba Yàlla def ko muy préparer jihaad ji. Gis nga préparation jihaad ji, lu yéeme moo ci nekk. Almaami Tafsir Maba bi muy ñëw Saalum, fekk na fa ay këru diine yoo xam ne nekkoon nañ fa bu yàgg, ñuy dund méttital yi nga xamante ni ñu ngi leen koy méttital, waaye kenn jugut. Bi mu feeñee, dafa am benn mbir moo xam ne dafa amoon biir Saalum fële ca Nanji gi, muy li ñuy wax tàkkusaan Nanji gi wala tisbaaru Nanji gi wala ajumaay Nanji gi. Nanji gi benn dëkkub diine la boo xam ne alxuraan rek la ñu xamoon. Mu am benn buur Saalum bu falu woon, daal di leen mere, def fa benn excursion, rey buur Saalum, rey imaamu jumaa ji. Bésub ajjuma la sax, bésub julli ajjuma, rey fa 70 kan, lakk jumaa ji. Jullit yëpp nag daal di tiit, mer ne lii nag bu continuer, ñun jullit dañuy far jëli suñu bagage génn badi bu ripp gi nii. Almaami Tafsir Maba jóge ko Tawa, yegg fasam, wër tundub Saalum yëpp, dem laaji diyi gi ne xam ne jàppoon nañ leen, buur Saalum moom jàppoon nañ leen bi muy taal jumaa ji Nanji gi. Bi mu ko defee, jullit yëpp daal di am fierté ne ah, jëmm ji kat bu jàmbaare la. Li nga xam ne ñun ñemewuñ ko. Moom mu wër dundu jullit yëpp, dajale diye ji, dem ba ci buur Saalum bi, indi ko diye jox ko, ne ko jullit yi nga xam ne dañ leen jàpp, Laa bëgg nga libéré leen.
libéré leen.
Kooku daal di yéemu sax si acte bi, ne kii kan la ak njàmbaar gi fan la ko amee. Ne ko dinaa ko def ngir sa njàmbaar gi nga am, naa ne libéré yëpp, li nga indi woon jël ko nga delloo ji ko. Ci la jullit daal di am na courage ne kii nii li ñu fe mëbét pour jihaat ko, buñ ko si jiitalee dinañ ci am ndam.
mën nañu ko
Bés jot mu am góor gu wàññeeku fële ca Wanaar, Ali Kumba Yeri Cissé, di maami Aj Moustapha Cissé bu Pire.
Bu Pire, ndeysaan, ndeysaan.
Wàññeeku, ñu dem waroon ko ñaanal, jullit dajee fa. Keroog dañuy wax ne ci la am ak ñoom ab bayan jaayante, parce que dañoo profité foofu pour proposer ko, jiite ko si jihaad ji.
Fa lañ defee mu bàyyi bi.
Bu baax, fa lañ ko defee te keroog fële ca Wanaar. Ci histoire da ngay dégg moom ñu tuddee le serment de Wanar. Le serment de Wanar, mu bàyyaa bu Wanaar bi. Mu waat loo leen ñoom ñëpp ñu jaayante ne kenn du ko ci wor. Mu daal di déglu seen kàddu, delluwaat, jël temps am liggéey li muy liggéey ba 1861 ci la njëkk a def attaque, fagaagal buur ba ak ki ñuy wax prince héritier bi nga xamante ni moo waroon doon buur bi. Ñëw nangu biir Ripp, jóge ko fële, samp Ripp, raxas ko mu set wicc, def ko muy dawla islam yi, indi fa ma rakam Maamu Ndëri ba samp ko fa. Moom di jóge koo Tawa di fa ñëw di fa jiite si ajjuma di delluwaat.
Ndeysaan.
Maamu Ndëri ubbi fa daara. Bépp jullit bu nekkoon nag ci réew mi xam ne am nañ li ñuy wax forteresse, maanaam feguwaay. Mu nekkoon benn gox boo xamante ni jamono, parce que booy xool dafa tombé jamono colonisation. Tubaab yi nekkoon fi, amoon doole lool. Buur bi nga xam bu bépp buur boo xam ne bëggoon nga sa nguur law, da ngay lëkkaloo ak ñoom.
Waaw, ñoo lay may doole.
Donc Almaami Tafsir Maba nekk kenn koo xamante ni moo fi tegoon benn état boo xam ne moom rek moo du loon jëlee ci buur ci tubaab yi. Julli di réew mi xam ne kon kii bu ñu fa demee foofu rek lañu mën a dem làqu.
Def ko daw làqu.
Waaw, daw làqu mucc. Donc mooy waral li ngay dégg ñu ne diw sàngam jógee na, diw sàngam ñëw fekk si ko. Diw fekk si ko, fekk si ko. Pour ñoŋal seen diine la woon tamit. Parce que fi ñu nekk amatuñu fa sécurité. Te fii nii jullit yi dem nañ ba nga xamante ni ñoo fa am doole, mu nekk réewu jullit. Kenn maanaam ku fa daw làqu, tubaab amatul fit ñëw jël si la. Booy xool bi suñu maam Lat Joor Jóob amee problème, difficulté ak tubaab yi, jaar na ci ay nguur, buur yu bari, mais dañ ragal ne ko riir mi nga àndal kenn rek lañ jàpp ne moo la
moo la mën a attan, moo la attan.
Mooy Almaami Tafsir Maba Jaxu Ba. Donc mu ñëw fa tamit mu fàqal ko, dëkkal ko. Dëkkal comme ni nga ko defee sa introduction, maam Mor Anta Sali Mbacké. Dëkkal ki ñu tuddee maam Ibrahima Kellel Thiam, di jaay si Alaaji Ibrahima Niass, Baye Niass. Si Tafsir Mohamed Niass, Baye Alaaji Abdoulaye Niass. Ak ñeneen, Serigne Samba Tukulóor Ka. Dalal ko Samba Sadio. Nan nga koy tuddee rek, di ko lim rek ci biir Saloum. Donc jullit yëpp ñëw fekk ku fa nekk fa ak moom. Ñu formé benn pouvoir bu fort, état bu fort, mën a jàmmaarloog tubaab yi. Booy xool loolu tax suñu borom may leen ndam 1861 ba 1867 la suñu borom moom ko. Waaye diggante boobu yëpp jullit yi maanaam amaat nañ doole, am kàttan. Dafa am nag benn événement bu mag boo xam ne dafa am ci diggante bi, muy le 30 novembre 1865. Le 30 novembre 1865. Mooy xare Pathé Badiane. Xare Pathé Badiane, booy xool ci taarixu islam, dañ koy méngaleeg xare Badar. Yenn historiens dañuy wax naan ginnaaw xare boobu ci la islaamu Sénégal am tey 95 % de musulmans. Parce que lépp loo xam ne Sénégal mu ngi na ko ci këru diine, ñu ngi fa woon.
Ñëpp dugal nañ seen loxo ci biir.
Maam Ngañ Xari Ñang mi jur Safiyatu Ñang mi jur Daba, mu nga tëdd Ñooro, mu ngi si jihaad ji. Maam Abdou Khoudia Camara Si mu nga tëdd si jihaad ji fa la des. Maam Maxtaar Penda Si nekkoon seen wóllëre, ñu samp ko seen Maxtaar. Ah, maam noonu nga koy tuddee rek. Da nga jëlaat maanaam tey boo ko doon lim tey, da nga naan Sénégal yëpp a ngi fa woon. Sédhiou, Fogny, Waalo ba Dakar gii, sa mbokk Lebu yi ñëpp ñoo wuy si ko. Benn surtout Jal Diop ñëw na wuy si ko, mu nga des somb.
Mu nga fa la tëdd.
Sa somb la tëdd. Kon Sénégal yëpp ñoom ñoo ñëwoon ànd ak moom si jihaad yi, ñu am ndam ci kaw tubaab bi le 30 novembre 1865. Mu nekk ndam loo xamante ni damay faral toujours de rappeler état islam, état Sénégal war nañu góorgóorlu dabaatal. Parce que adduna bi fépp foo dem tey, yaa ngi dégg France ñu ngi wax ay débarquement de Normandie, di ormal Normandie ak nangam ak nangam. Ñun Pathé Badiane nekk ab xur, benn dëkk boo xam ne mu ngi presque à 4 kilomètres de Nioro. Booy yegg Nioro moom ngay njëkk a jot à 4 kilomètres. Foofu la guerre bi amee woon ak tubaab yi. Mu tombeek jamonoy révolution industrielle 1850, ñu ko inventé le canon. Ñëpp xam canon. Maanaam benn boo xam ne boo ko tiiree rek mën na rey 70 nit, 100 nit. Tubaab bi inventé ko ak seen doole bi ñu àndaloon. Malgré loolu, Almaami Tafsir ak ay troupam daan ko, duba ko, daan ko ci pour Pathé Badiane. Islam jaar fa nekk 95 % de musulmans ba tey ji ñu nekk nii.
Léegi Pathé Badiane instant bi fu ñu toll, ndax gox bi bàyyi nañ ko xel?
Ñu ngi koy bàyyi xel, ñun famille bi ñu ngi fay dem chaque 30 novembre.
Mais defuñu fa dara.
Ay infrastructure?
Amul dara lu dul benn monument stèle boo xam ne mooy indiqué ne fi mooy xuuru Pathé Badiane.
Maanaam fi guerre bi amee woon, fi xeex bi amee woon.
Mu nga noonu, ab àll la, forêt boo xamante ni dañ fay dem ñun di fa amal ziyaara chaque 30 novembre.
Mais est-ce que Mais est-ce que jotul tam ñu gor ko?
amal ñaan.
Waaw, ñu gor ko. Amal fa ay, parce que.
Moment bi ñu ngi koy lancé, ñëpp a ñuy seetaan. Képp koo xam ne doomu julli nga xam ne fii nii tey jii bu ñu waxee 95 islam Sénégal, boo xoolee fii lañ ko amee tey. Kon te maamu ñëpp Sénégal, ñëpp ñëpp ci bokk. Képp koo xam ne mënoo woon dem, maanaam téye fetal jihaad, yaa ngi toog yor sa kurus di ñaan.
Allahu akbar.
Ñi mënoon dem, dem fa jaayante ba nga xamante ni tubaab yi ñu duma leen, daan leen. Xam nga li gën a yéeme, xeex boobu, ki nga xam ne moo jiite woon tubaab yi muy Pinet-Laprade, moom lañ njëkk a jël éliminé ko, tiire ko bali fetal ci mbaggum gauche bi, mu daw, xeex bi jeex. Xam nga xeex boo ji boo Xeex bi
Boo jamee général ba waaw.
Loolu yëpp ci Pathé Badiane
ci Pathé Badiane la amee. Tey su ma la waxee leen dina la yéem. Ñaari canon yoo xam ne ñu ngi ko nangu woon ci tubaab bi, mu ngi Ñooro, ñu ngi ko gardé ci xeex boobu noonu, ay canon.
Te booba almaami mu nga ca.
Moo jiite troupe bi.
Moo jiite xeex bi.
Moo jiite xeex bi.
Est-ce que Mais lii war nañ ko def programme. Di ko jàngalaat ndaw ñi, ñu xam ne biir Sénégal am na gox yoo xamante ne dañ fa war a dem revaloriser ko, ni ñuy jëlee ay àll wala yenn gox yoo xamante ne di ci tabax wala di ci def yoo xamante ne.
Waaye parce que même comme ni ñu ubbee Diamniadio nii, comme ni ñu ubbee Diamniadio nii.
Def ko pôle boo xamante ne ñëpp.
Loolu war nañ ko ubbi foofu, war nañ ko ubbi, parce que loolu man fi may waxee nii maa ngi yëg loo xam ne.
Non, lu yéeme la, lu yéeme la.
Wallaahi.
Lu yéeme la. Lu yéeme la. Te da ngay xool benn armée boo xamante ni mosuñoo def guerre, taseeg une armée professionnelle, muy armée tubaab yi. Te bi ñuy ñëw dañu ànd ak ay recruter ay indigènes ñi nga xam ne ñoo leen notoon, ànd ak ñoom, forcé la ñu ànd ci ay Sénégalais. Préparer guerre bi ak ay militaires yoo xam ne de formation, ak ñoo xam ne mosuñoo def guerre ak tubaab. Amuñ sax arme, ay Mëkkëndëm la ñoo ak yu mel noonu.
Amuñ formation.
Mais an jiital gëm Yàlla ak wóolu Yàlla ak gëm ne bu ñu dee ay shuhada dañuy nekk. Maanaam njàmbarte googu dafay tax ba nga xam ne kenn nit ku nekk rek dafay mel ni 20 nit ngay nekk.
Wallaahi.
D'accord.
Ah, jiital loolu, te loolu tamit dama jàmm ne ba léegi nii lu ñu war a jàngale la pour suñu.
Voilà, xur baa ngi nii, yaa ngi gis.
Waaw, pour wane ne foofu la.
Mu ngi nii, lii moo fa am comme monument bi nga xam ne moo fa nekk.
Ndeysaan.
Waaye xur ba dara nekkut fa.
Dara amu fa.
Kon ñu lancé appel, dem àdduna bi yëpp ñu gis ko, xam ne bërëb bii bërëb boo xam ne bërëb bu ñu war a xormaal la, bërëb bu ñu war a xamale la si biir Sénégal.
Très bien.
Ne xam ne tey jii bu ñuy wax islaamu Sénégal, une partie fi ñu ko tabaxee fii la, parce que tey jour ba bés boobu noonu, yaa tudd nañ ko léegi, li fa ñëwoon ci ay famille diine ñëpp, bu leen bu suñ moroom suñu borom bi moomoon leen keroog, est-ce que dinañ mën a tas bi Sénégal ba tasaare yi ni mu am ni Kon dafay jeex.
Waaw, kon li ñu am duñ ko am.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Kon ñu xam ne fii la diine tey keroog rëccee xur wi nii, te nekkul Almaami Tafsir ñoo ko jox, waaye Sénégal yëpp si ñëwoon ànd ak moom jàppoon ci. Ñi fa ñëwoon ñëpp mënuñ leen lim. Liste bi gudd na trop. Li tut junj naa sànq ne fu ne la Sénégal la nit ñi jógee ko woon.
Macha Allah.
Fekk si woon ko, ñu ànd si xare bi.
Macha Allah, professeur, fi nga nekk nii am na solo lool. Parce que da nga wax ne ñoom ñëpp bokk nañ si. Te almaami ku ko wax sa xel day dem ci tarixa tijaniya. Moom lan moo doon digganteem ak maam Cheikh Seydil Hadj Malick, même si bu fekkee ne dajale na ñëpp ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci wàllu diine ci Sénégal, dañuy tënk rek kër yi diine yi ni ñu defoon ak moom ak lëkkaloo gi ñu amoon ak moom ba wóolu ko mën a ànd ak moom guerre ba tey ji mën a tasaare l'islam. Après nga ñëwoon ñu ci résumé digganteem ak maam Cheikh Seydil Hadj Malick ak këram.
Lu yéeme la. Gis nga njabootu maam Cheikh El Hadj Malick, booy xool maam Ousmane Sy rek moo ñëwuloon fekk si ko si jihaad ji, waaye doomu baayam yépp a ñëwoon.
Doomu bàyyu maam Maam Ousmane moo jur Cheikh El Hadj Malick.
Maam Ousmane Sy ñëpp a demoon. Cheikh El Hadj Malick.
Ah, d'accord.
Maam Ousmane moo jur Cheikh El Hadj Malick.
D'accord.
Tudd nañ si Abdou Khoudia Camara Sy. Maam Mokhtar Penda Sy.
Maam Mokhtar Penda.
Am na troisième bi, fàtte naa tur bi. Ak maam Ousmane Sy, dañuy wax ne sax maam Ousmane tax ñëwuloon mooy dafa nekkoon tout tànk jamono yooyu. Waaye bu Yàlla defal mu nekk mag ba mën a bokk ci xeex bi, da doon ñëw.
Day bokk ci xeex
Waaye magam ñëpp ñëwoon fekk ci sa Almaami Tafsir Maba Jaxu Ba. Ñenn ñi des fa, ñenn ñi mucc nañ. Ba dem après sancaat seen i dëkk, tasaare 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 kii bi diine islam bi. Loolu di benn. Dañuy wax ne ma Cheikh Seydi Hadji Malick ku yéeme la. Booy xool moom moo tuddee Maba Jaxu Ba al mujahidul kabir. Nee na mosul jaar si turam ndax wekk ko.
Moom Ku ko tuddee Cheikh El Hadj Malick.
respecté ko, al mujahidul kabir. tuddaan Cheikh El Hadj Malick.
Allahu akbar.
Foo ko tuddaan mosul jaar si turam salal ñu ko, day al mujahidul kabir.
Allahu akbar.
Al mujahidul kabir mooy la.
Mooy xeexkat bu mag bi.
Xeexkat bu mag bi.
Jihaadkat bu mag bi, waaw.
D'accord.
Waaw.
Loolu man ak yow suñu genre yi loolu mënuñu ko am. Parce que maqaamal boo xam ne yaakaar naa ni yombul.
Macha Allah, al mujahidul kabir.
Al mujahidul kabir.
Yombul, dañu xam maqaama.
Xam dayoom.
Ak dayob jihaad.
Jihaad.
Ak dayob dee si xare toolub jihaad. Dañ ko xamoon. Moo tax ñu ko doon ñeewantal. Moo tax ñu ko doon ñeewantal. Sëñ Abdou Aziz Al Amin, Yàlla Yàlla yërëm ko.
Ndeysaan, amiin yaa rabbal aalamiin.
Ku nekkoon fierté si famille bi la woon, ndax tampon la woon diggante Tiwaawoon ak famille bi.
Te moom sët la ci, moom sët la ci.
Sët direct, dinaa ci ñëw léegi. Man yàgg naa toog ci keppaaram, ndeysaan. Mu ñuy wax mu ne Maodo mos na am ay santaane ci ay tool bi nekkoon Gosaas. Bi ñuy demee ba tisbaar jot, ñu arrêté mbay mi, waajal jàpp julli. Bu ñu jullee ba noppi, mu ne mbooloo mi nañ defal dog al mujahidul kabir, almaami Tafsir Maba Jaxu Ba.
Ndeysaan.
Am ñu yéemu laaj ko lu ko waral. Mu ne bu Yàlla defee tey ñu mën a ñëw ba Gosaas Di fi bay suñuy tool, di julli si jàmm.
Est-ce que
Dañ ko ko gërëmee.
Wallaahi, wallaahi.
Dégg naa benn muxadam tijaan bu mag buy wax ne dem na bay diggale na ku jël tijaan bu jël hadiyam dem ba Makka di ko fa joxe, jox ko deret almaam Tafsir Maba Jaxu, mooy tax Cheikh gërëm ko. Moo gënal Cheikh nga jël ko dem jox ko shérif bu xonq cur. Lu tax ñu ne parce que bi diine islam tumarankee, Tumarankee di jar njëg lu cher, ñëpp ne fi kenn jëndul ko, moom moo dem fay njëg.
Moo taal jihaad. Allahu akbar.
Kon moo tax mu ne kooku moom moo gën a mérité yelloo jël hadiya jox ko ko que nga jël hadiya dem ba Makka di ko jox ab shérif bu xonq cur. Loolu yéeme ci deret nag, suñ borom tamit lëkkale leen. Tudd nañ léegi Cheikh Mawlaay Abdou Al Amin.
Al Amin.
Abdou Khoudia Camara, kii Abdoulaye Wuli Mata Xuma moo nekkoon rakk Tafsir Maba Jaxu, moo sës si moom. Dañuy wax sax benn at la ko magee. Moom la Yàlla joxoon soxna si ñuy wax Maam Selbe Diouf, nekkoon ci rakk ci Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf Famaak, nekkoon jigéenam. Bu ñu ko ko joxee, mu am ci soxna suñuy wax Maam Maram Ba.
Maram Ba.
Ñu koy dakkantelee Maram Salbe.
Maram Salbe.
Maram Salbe boobu moom lañ jëloon dénk ko Cheikh Abdoul Hamid Kane.
Ca Kaolack.
Ca Kaolack. Mu am soxna Asu Kan. Ñu jël ko jox ko sëñ Babacar Sy. Moo ci am Cheikh, sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, Abdoul Aziz Al Amin, sëñ Pape Malick Sy ak ay seen ñaari rakk jigéen.
Ak seen jigéen. Xam nga maa ngi lay wax bu yàggu rek, ma ne la keroog bi état bi songee Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ca Tivaouane, ne gàmmu du am, yebal ay soldaar, taalibe yi jàmmaarloo ak soldaar yi ñuy xeex. Keroog bi ñuy xeex, dafa ma fàttali sax, parce que maa ngi dégg ci Serigne Abdou Aziz Al Amin mu ni keroog nangu nañu fa ay fetal ak seen i casquette yoo xam ni moo tax bi nga tuddee xeex bi sama xel dafa dem ci loola. Keroog bi ñuy xeex ba xeex bi métti, Serigne Cheikh di xataraayu pour wàcc jàmmaarloo ak ñoom, soxna asukan moo ko téye.
Dégg nga.
Ne ko bul wàcc, ndax ñii dañ leen yebal rek, amaana say njaboot a ngi fi wala si njabootu baay, dañoo sañ te bañ, kon bul wàcc, bàyyi ba ki leen yebal ñëw, bu amee fit ba ñëwal boppam, yow soo wàccul jàmmaarloo ak moom, man dinaa wàcc jàkkaarloo ak moom ba ñu xam ne maa doon Abdoulaye wala ma taxuma.
Fit wa.
Waaw.
Fit wa dañ ko donn ak sañ-sañ wi.
Walaay ndeysaan.
Ku ci bokk rek nampatal ci bokk ci namp ci fit namp ci sañ-sañ wi. Donc fit wi dañ ko jël ba jeex takk, dafa feeñ seen si ñoom ñëpp ñi nga xam ne dañoo Seen deret.
Day feeñ seen deret.
Muy sëñ Abdou Al Amin, muy sëñ Pape Malick, muy sëñ Cheikh Tidiane. Dafa feeñ seen deret. Kon loolu loo xam ne deret moo leen lié waat lu jiitu tarixa bi. Donc deret da leen lié.
Macha Allah.
Muy loolu.
Ginnaaw tarixa bi, nekkoon na boroom xam-xam. Moom almaami, ginnaaw diñ ko nemmeekoo ci wàllu xeex, ci wàllu doole ak ci wàllu xam-xam, ndax am na lu mu bind bàyyi fi, ay téere wala genre yoo xamante ne bind na fi, œuvre boo xamante ne bind na ko bàyyi fi?
Côté boobu tamit lu mat di leeral la. Parce que damay faral di gis ne nit ñu bari bu ñuy waxtaanee almaami tamit wala bu ñu koy wanee, dañ koy wane comme buur. Te aka moo ko sori.
Xam wax naa la ko léegi.
Wax nga dëgg de.
Aka moo ko sori.
Boo déggee almaami.
Léegi nii moom, avant ñuy commencé, dafa waa may la moo tax ñu waxtaan kii moom, ma yaakaar moom ci buur yi la bokk. Ma ne ko yow da nga ko réere. Ma ne ko lii moo tax ma indi ko pour ñu waxtaane ko.
Xam nga tàmbalee naa ne leen turam bi njëkk mooy Tafsir Maba Jaxu.
Tafsir.
Bi nga xam ne jël nañ ko jiital ko si njullit muy amirul muminin, si lañ ko jox titre almaami. Imam mooy almaami, mooy amir.
Amir.
Al imam. Ñu bari sax buñ koy tuddee nga imam Maba lañ koy tuddee. Kon kooku sori na deretu buur. Ki nga xam ne dafa xeex nguur, tëral dawla islamiya, di atteew chariatu islamiya, xam nga ne ko sori na buur.
Sori na buur.
Kon nit ñi nañ rectifier loolu. Jegewuloon nguur, bugguloon nguur, te sori na nguur. Nguur rek la doon xeex tey. Ba ci su bakkanam booy xool ci loolu la des. Tudd naa une partie de sa vie, maanaam bi ma la waxee ne la bi mu jógee ko Longoor, jàng li muy jàng, toog na fa yore ay daara di fa jàngale, dem Jolof jàngale fa, ñibbisiwaat Ñooro, jël lu mat 32 at ci dundam di ko jàngale balaa muy taal jihaad ji. Kon si jàngale la dëkk. Ñu ngi nekk di gëstu ay mbindam.
Mbindam.
Am na ci benn téere boo xam ne leer na ci jamono yi weesu wut ne chara na ko. Turu téere bi nag mooy xaw a réer.
D'accord.
Feeñ na ne Sall Maba Jaxu téere tawhid bu naqadee xamoon la jàngale fii ci gox bi. Mu bokk si ñi nga xam ne bokk jël nañ ko saraa ko ba doomi Sénégal yi jàng bi daan doon yembadi si Waaw, xaj na nag gëstu, incha Allah dinañ continuer di gëstu pour fësal li nga xamante ni Bàyyi na ko ci ay mbindam ak
ñoom. Daan yomb ci ñoom. mooy mbindam.
Macha Allah, ginnaaw bi nga balaa ñoo dem ci mag ñi, moom almaami ginnaaw xam-xam ci wàllu bind, waaye tamit ci diggante Maam Cheikh Seydi Hadji Malick, est-ce que gox boobu di dëkkam mu ñëw sanc ko Rip, am na gàmm wala dafa am ay cérémonie yu ñu fay amal ngir wane ne fii la Ceerno nekkoon wala fii la almaami nekkoon, te lii la fi def, lii la fi def, ngir xamal histoire bi ña fa dëkkee, waaye tamit ñeneen ñuy jógee feneen di fa ñëw?
kàddu
Loolu am solo la. Booy xool loolu bi mu commencé di am sax yàggul. Am na at bu jot fu mu ne bii weesu ñi ñu ngi ci génn le 26 février bi passé, am na bés bu mag boo xam ne dañ koy amal foofu si Nioro, maanaam di fàttalikuwaat mag ñi, ba pare di leen ñaanal. Ñu koy amalee si jumaa ju mag ji, muy jumaa Maam Mamadou Ndari Ba ji foofu sa Nioro. Fu ne ak mu jot ci mois de février lay faral di am. Dina am benn xew-xew boo xam ne dañ ko fay amal. Dinañ fàttali, di fàttali mag ñi, waaye loo xam ne xëy na amuloon la li jiitu loolu. Li fa amoon rek moo di comme li ma waxoon sama tàmbali, maanaam jàngale alxuraan, yore ay daara, nekk si jumaa ji, julli ak dem liggéey ci tool yi. Loolu la fa nga xam ne mooy li nga xam ne moom la fa mag ñi bàyyi woon. Moom lañ fa nekkee woon ba ci at yu mujj. Sëñ Abdou Aziz Al Amine bokk na si ñi nga xamante ni sax ndeysaan bi ñu ko daan wuutee bés bi nga xamante ni moom la ñuy jagleel mag ñi, dañu fàttali foofu si Jooro.
Da ko daan fekke si.
Da ko daan fekkee si. Di def loo xam lu diis lu bu baax sax.
Ndeysaan.
Bu fa ñëwaan, maa ngi fàttali ndeysaan da daan tooñ suñu waajur yi.
Ndeysaan.
Naan indiwaale naa wëlis parce que diggante kàlla doomu ndiyaay ak doomu bàjjen Ak ñoom.
ndeysaan. Ndeysaan.
Tey moom yaakaar naa sama wëlis bi dina fees.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ñu koy fàttali di ko ñaanal Yàlla, ku taxawoon la ci ku taxawoon diggante ak famille bi la woon.
Wallaahi, wallaahi.
2017 dañ doon waajal 150 ans disparition Almaami Tafsir Maba Diakhou Ba. 2017. 1867 la génn àdduna, 2017. Mu def 150 ans.
150 ans.
Ñu amaloon benn symposium bu mag Université Anta Diop de Dakar. Ndeysaan, bi ñu koy tàmbali moom lañ njëkk a dem gis ko. Mu recevoir ñu salon, waaw.
Al Amin.
Salon, waaw, Al Amin, ndeysaan. Recevoir ñu, jox ñu ay conseils, jox ñu ay tegtal, nañu dem la ngeen liggéeyal ma li ngeen indi ma rendre ma compte.
Ndeysaan.
Yàlla def fekkewul ko, ñu ñëpp delluwaat gis ko.
Ndeysaan.
Waaye mën nañu wax ne sababu symposium boobu noonu di amal 150 disparition Almaami Tafsir Maba Diakhou Ba, ci moom la jógee ko.
Ndeysaan.
Ak ku sonnoon la woon.
Macha Allah.
Macha Allah.
Est-ce que ñi mu fi bàyyi jamono ji, njaboot gi mu fi bàyyi, kan mooy xalifaam d'abord, ak diggan njaboot gi mu fi bàyyi ak njaboot Maam Cheikh Seydi Hadji Malick, demlante bi naka la demee jamono ji ginnaaw ba mu làqoo?
Njaboot gi mu fi bàyyi, tàmbali naa sama kàddu di ziyaara ki nga xam ne mooy xalifaam tey jii, ki nga xam ne mooy xalifaam Maam Tafsir Maba Diakhou, di suñu maam Alhaji Babacar Ndiogu Ba. Moom tey moom mooy lépp. Yàlla dafa def lu yéeme sax si moom. Moom diggante ak Almaami Tafsir Maba Diakhou, bàyyam rek moo ci dox. Billaahi.
Kon Tafsir Maba moo jur baayam.
Waaw, moo jur baayam. Baayam mooy charge Almaami Tafsir Maba Diakhou booy xool.
Allahu akbar.
Kon mu di lu yéeme loo xam ne tamit dafa jar nit ñi xam ko. Xëy na
Parce que ñu bëri dañu jàpp ne xëy na.
Yàgg na, waaw, yàgg.
Yàgg na yàgg boo xam ne desatul, maanaam desatul lu tax ci moom, lu sës ci moom.
Lu sës ci moom, gis nga.
Xoolal loolu.
Est-ce que
Mu di lu yéeme. Mu di lu yéeme.
Moom mi ngi Dakar wala mi ngi Nioro?
Ngay jaabante ñaar yëpp, Dakar ak Nioro yëpp. Mu ngeeg bërëb fii si Dakar ak bërëb fële sa Nioro. Bu ko defee tamit boo demee Nioro, am na tamit imaamu ratib jumaa ju mag ji nga xam ne mooy tuddee jumaa Maam Mamadou Ndari Ba gi, moo ko fa nekkal tamit. Bu xamee nekkul Dakar, nekkul Nioro, kooku moo ko fa Nekkal tànkam ak léppam.
moo fay nekkal.
Macha Allah.
Donc kooku suñ maam jooju nekk fi ak ay rakkam yoo xam ne tamit ñoom ak moom ak ñoom ñoo bokk benn baay, ñenn ñi ak ñeneen ñi nga xamante ni ay sët direct lañ ci Almaami Tafsir Maba Diakhou Ba, ñoom ñooy nekk jamono ji xalifa Almaami Tafsir Maba Diakhou Ba.
Macha Allah. Ci Nioro du Rip tey jii problème yi nga xamante ne ñu ngi koy dund ci taxawaay tey, boo doon lancer message à l'encontre des autorités ci wàllu taxawaay, ndax nguur bàyyi na leen xel ci wàllu infrastructure, wàllu nekkin, wàllu ndox, wàllu courant, parce que dëkk bu toll nii Nioro du Rip, fu koo xamante ne almaami Maba Diakhou Ba fa la bàyyeekoo, fa la yeewoo ba tey jii def fa xare ba tey jii ñu mën a toll fii, est-ce que ñu ngi koy fàttaliku?
Dëgg la, loolu lu am solo la. Jamono yi ñu toll nii ñu ngi fa bugg a amal benn institut islamique bu mag a mag a mag boo xam ne dañ koy dippee Almaami Tafsir Maba Diakhou Ba. Tàmbali nañ ko depuis ay at, ñu ngi ci ba léegi, matagut, yeggagut, yembagut. Jiitu réew mi Digoon nañu ne dina ko yeggali. Te dina tamit tabaxal genre bërëbu gan, dalukaay gan pour ziyaara bi nga xam ñu ngi koy amal at mu jot foofu noonu. Pour boo xamante ni dina mën a accueillir gan yi, dalal leen foofu si Nioro. Njiitu réew mi digoon na ko.
Mais defu ko.
Waaw, waaye ba léegi ñu ngi koy fàttalil. Te di ko wax tamit rek de, mbir moom jaayante rek njëkk ko def, jaayante njëkkante sa dërëm def ci rek la. Waaye incha Allah dina yegg, parce que mbiru mag ñi la. Te ñaan nañ ko bàyyi ko fi, am nañ ci yaakaar lool. Kon tamit ñuy lancer appel képp koo xamante ni xëj na say maam wala say mamaati maam wóllëre Almaami Tafsir Maba Jaxu Ba la woon, ñëwoon nañ fa tamit, lépp loo mën ci liggéey yi nga xam ne su mun nañ ko ngir famille bi nga taxaw ci.